Pape, c'est bon, Pape.
Non, kii duggul kii. Xaaral, non, dugal. Baax na. Reug Reug, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa.
Voilà. Jeex na si naa wax li nga bëgg rek. Mu daan. Reug Reug, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di leen nuyu yéen ñi ñëpp, yéen site internet yi, maa ngi leen di nuyu waaw.
Tey nga war a dajawaat ak sa adversaire Gouye Gui, ginnaaw la guerre des mots ci li ngeen jógee. Barki alxuraan dooma daan, billaay wallaay taala, bu ma bàyyi ma bàyyi làmb. Tey nag ngeen am frontal yéen ñaar, bët ak bët.
Waaw, loolu lu taxoon ñu koy def muy maanaam combat bi taxaw. Comme que taxaw na, amatul leneen lu ma siy wax. Waaw, loolu la woon.
Gouye Gui adversaire de taille la. Reug Reug entre temps daf fi jàng beneen xeetu sport ba di ko pratiquer ba nekk ci dara muy MMA. Mën combat rapproché. Te bu njëkk li gars yi daan wax mooy Reug Reug bëre bi moo gën a bënn ko xeex bi. Est-ce que tey combat bi dafa bokkoon ci full option mooy jàng xeex ak mën a xeex pour mën a dóor mu daanu mën a cam, wala xeex bu jiwaloo pour buntu bëre?
Waaw, loolu lépp dañ koy delloo Yàlla suñu borom, moo xam luy xew suba. Ñu ne man maa entraîné naa, maa ngi préparé bu jour ba bu lamb ji lu mu laaj rek dama koy def, incha Allah.
Reug Reug dafa changer communication par rapport.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla chaque jour ñu màgg.
Reug Reug, ñu gis ne Gouye Gui combat yu bari comme seen génération, gis nañu Ama Baldé ak ñeneen ñi nga xam te ne dañoo toll kon yéen. Combat am yëpp da ko réussir. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni parce que ñu bari dañ ne favori ci côté lamb, ndax lutte simple bi nga pratiqué dëgg la. Ñu bari moo tax ñu jox la ci favori, mais est-ce que loolu yow yaa ngi ciy bàyyi xel?
Non, loolu du ma si mës a bàyyi xel, ndax man lu ma liggéey rek moom laa indi jour combat ba. Amul favori. Bu ñuy wax favori, Gouye Gui mooy favori, ndax moo ma jiitu si làmb. Def na loo xam ne man defuma ko si arène bi. Kon ñu ngi koy ñun leneen rek dañ koy ñaanal jàmm. Dem na ba may ñu chance. Li si des nag du ay wax, géew ba la, incha Allah.
Waaw Omar, ñu ngi lay ziar. Dañu gis tey yow jël nga avance Gouye Gui. Gouye Gui dama bëgg wax nga wax ma lan nga koy yóbbante.
Non, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba bis ba rek Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Dafa am lu mu wax, benn déclaration bu mu wax, dafa mel ni daf la fekk si li buur wax léegi, muy sport bi ngay pratiquer, sport de combat bi. Nee na moom fi mu nekk nii buy tëdd sax ay gants lay fanaanoo, te nee na dafa bëgg ngeen taxaw raak ba mu neex.
Waaw, Yàlla baax na, lépp dañ koy bàyyi si loxo suñu borom rek. Bis ba moom lu mu laaj rek dañ koy def, incha Allah.
Nee woon na uppaajam gëmul wax boobu. Da ngay théâtre, ndax moom ñi ngay uppaajam. Moom Gouye Gui du ci bokk.
Waaw, loolu dañ koy bàyyi ak wax ci moom, mais lépp man moom amul lenn lu ma si wax. Man Yàlla suñu borom moo fi ne. Lu dul Yàlla rek neen la.
Rappel pas la moo leen ni wàññil da ngaa.
Non, du dara. Suñu grand frère la, dañ koy jox cër, jox ko li muy yellool. Mais dañ koy respect, lépp dañ koy jox. Bët bi ñuy xoolee grand frère moom lañ koy xoolee, mais jour ba enceinte bi grand frère du fa am.
Wax na ni moom, wax na ni dafa bëgg Reug Reug. Moom Gouye Gui bi bëri woon ak Ama Baldé 2012. Moo fas yéene laaleeg ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Nee na dafa bëgg a gis Reug Reug bu oos, bu am doole, bu taxaw, bu bëgg a bëre ak làmb ji. Yow loolu loo ko ci wax?
Waaw, loolu amul leen lu ma si wax. Man moom, man li may def.
Gouye Gui 2012.
Man li may def laa la wax, waxuma ay Gouye Gui 2012, Gouye Gui Gouye Gui la rek, ñëpp bokk yam. 2012 ak 2021 lépp benn la rek. Gouye Gui la tudd ba léegi.
Mais am na différence.
Kon nag am na différence, amul différence, man loolu sóoraale wu ma ko. Lu ma intéressé ndam laa moo ma intéressé si kàttanu suñu borom dama koy am, incha Allah.
Sa combat MMA da nga nekkoon fii tey di waaj, ñu gis ne da nga nekkoon États-Unis ba jóge États-Unis dem fa nga xamante ne moo di Dubaï ngir gën a mën a waajal. Est-ce que combat bi tey day laaj tey nga dem Dubaï wala États-Unis pour gën ko mën a waajal?
Waaw, loolu sama staff ngeen siy wax, man moom staff laa am, lu ñu ma wax rek moom laay def, incha Allah.
Reug Reug mu ne l'histoire retiendra la.
Bu ngeen bëree ba pare.
Lay indiwaat. Non, l'histoire retiendra. Ndax bi muy bëree Ama Baldé, ñëpp dañoo favoriser woon Ama Baldé. Mu ne moo ko mën, mu ñëw bëri ak moom daan ko. Nee na combat boobu lu fi gisaat te moom la fas yéene indi, incha Allah, seen diggante yéen ñaar. Lan nga ñu mën a wax si loolu? Te nee na bu jàppee ngeen mu du yëkkati public bi loxo. Benn loxo la lay jàpp.
Waaw, xam nga tey jii mooy li may wax rek, ay champion la fi daan, ay champion la fi freiné, mais man ak champion yooyu noonu bokkuñu qualité, bokkuñu man-man, bokkuñu ay business.
Ci côté bëre wala ci
côté lépp, bokkuma ak ñoom ay business, bokkuma ak ñoom bëre. Waaw, mais daal dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ko fekke, may ma fekk ba bis ba Yàlla suñu borom may ñu ndam, incha Allah.
Jaajëf Reug Reug.
Jaajëf.
Siyaare bu baax a baax. Gouye Gui dafa ne bu arbitre bi sifflé, mi ngi ko waxee ci Lutte TV, macha Allah, ñu ngi waale booy. Mu ne bu arbitre bi sifflé nga jàpp ngemb, mu jàpp ngemb. Mu waat ci Yàlla ne boo ko daanee mu nekk yow. Looy wax si loolu?
Non, loolu moom amul lenn lu ma siy wax. Loolu gëm-gëmam la. Xam nga lu ma la expliqué? Lii xew suba, encore une fois dama koy wax, lii xew suba Yàlla suñu borom rek ak xam.
Yaa may dégg? Waa, attends, attends, xam nga tey ji luy xëy suba, Yàlla sunu borom moo koy xam. Man mënu ma kaa xam, moom mënu kaa xam. Mais nit ki booy waat, na fekk li ngay waat nga teg fu dëggu. Non, déglul lu muy waat laa la. Non, xam nga yaxut dafa doon beneen affaire bu garaaw la. Gis nga làmb, làmb chaque jour mën ngaa daan ko la man. Yaa may dégg? Kon jaru muy nekk fi di waat naan bu ma ko daanewul doonam yëkku. Loolu existé wul. Xam nga loolu moo existé ba bis ba, incha Allah, Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Jërëjëf Reug Reug.
Jërëjëf.
Jaajëf le grand champion Reug Reug moo doon wax.